Motaar xoolal, motaar giseel. Ànd ak iñaan, dëkk ak soxor, loolu moo baaxul, loolu moo wóorul. Li jekkul si nit bi dëkk nitee su baaxul jokko baax. Am na lii teel waa kër Serigne Touba, ndax Serigne Touba jaamu Yàlla lay def. Wasalaam. Te kenn ëpp ko lettre ci yëpp si ñu ma xam si soppey nabi wala saxaaba wala wàlliw wala nitu Yàlla noo ko gunge am xel si dëkk doon wuute naag niru mel. Xam ngeen lu tax ñu naan nitu Yàlla sëriñ wuute naag keneen ka nga xam ne dañ ko yombal? Moo doon taalibe ya nga xam ne kenn mënu leen dëpp. C'est parce que sëñ bi moom mi xam li si am sutura. Soo leen déggee ñu naan jégal, c'est parce que borom yërmande, ndax nit mën na am su gingee ko si moom am leneen li mu tal baax. Serigne Touba jaamu Yàlla rek la def. Serigne Touba mësul wàcc yoonam, jaamu Yàlla la xam. Laaj leen suma mag yi, soo leen ko waxee ñoom ñu kontaan, nga gis facture ndox bi. Waaye keneen ka nga xam ne sëñ bi da koo booleeg man ne ko gënoo koo ñàng, gënoo koo tax, gënoo koo dund métit wala coono, gënoo koo doon dara. Il faut ngeen teewlu déggante rek moo tegal sërëxël bomb clap si doon ba wàcce TC ennemi yi fa nekkoon te baaxuñu, way wéruñu xalaat. Ku mu neex nga mere ma, waaye dama xam ne monsieur Sénégal li tax ñu mere ko wuute wula dara. Lu tax ñu mere Boy Faye? Wóor naa la, képp kuñ fi mere rek Sénégal gi, xamal ne dañ laa wax loo li doon dëgg nga wax ko comme ni mu doonee dëgg. Waaw, c'est parce que am na ñaa xam ne moom ku leen yombalal, ku leen wanteeral yëfu jàmbur lañ bëgg. Ñaa xam ne ku leen tooñal. Waaw, Serigne Touba kenn du ko fowee. Parce que mi moom ma romb, ma ne ko hangar bi naaru Kajoor lépp mën na ko baax, yéene joxe ñëpp dund. Waaye soo eggee si moom, waa këram, soo leen laajee ñu ne la ah, kaa leen laaj. Exemple monsieur Sénégal bële ngay gis, nga xam ne jaamu Yàlla rek moo ko intéressé. Soo ko waxee te waxoo ko sallallahu taala wa sallam, mu ne la bokkuma ak yow yoon. Léegi lan moo ko wuutaleeg Serigne Touba? Nee na Touba képp ka nga xam ne jaamu Yàlla indiwu la fa, mënoo faa am way dara. Wasalaam, dara tous, wasalaam. C'est parce que maa ngi waxtaan ak nit ñi, nit ñi dégguñu ma ba noppi bëggoon maa tooñ, foxati suma moonin si diggante bi, bëggoon koo foye ndax dañuy bëgg.